Journaliste bi nga xam ne am na xel mu rafet, xel mu baax, am na jikko ju baax te si dara boroomam, yaakaar naa ne dana sàmm la muy bind ak la muy wax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil anam, sayyidil awalina wal axirin, Muhammad nabi lumil makin, wa ala alihi wa sahabati tayyibina tahirin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen sama bokki bokk yi, sama bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu musloo ci saytaane, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal, di leen wax ahlan wa sahlan fii ci kër Serigne Mamor Mbacke moom Sëñ Fallu. Waa yéen waa Guy Mbind TV ak mbokki média yi fi daje yëpp ak mbokki taalibe yi fi daje yëpp, kenn ci mbokki taalibe yi mooy jokkoo ak yéen nii, muy Serigne Souhaïbou Gaye, di rakk ci Serigne bi, ñu bokk waajur wu jigéen. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di balu ak ñëpp, di baal ñëpp ak di la tontu ci sa question boobu nga laaj rek bala ñoo door waxtaan wi, muy lan moo waral ñu daje fii tey jii. Day bis boo xam ne bis bu am solo la ci bis yi, di bisub sëñ bi, ndax dafay dajale bokki taalibeem yi nga xam ne nii ñoo féete ci diaspora bi, tàmbalee ko ci ñi nga xam ne moom mooy seen jëwriñ ci yoonu murid wi, ci buntu kër Serigne Touba, Serigne Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké gi. Ñooñu ñooy ñi fi daje ak ay wëllëreem yoo xam ne nii xameel moo leen booleeg ñoom, ñoo mu bokk ak ñoom umma islam bi, bokk ak ñoom it Serigne Touba. Daje nañ fi ak bokki boppam. Ñii daal ñooy ñi nga xam ne ñoo daje tey ci kër gi ngir santale ko Serigne Touba Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké. Bu ma waxee santale ko sëriñ bi, santale ko sëñ Fallou mi ab buntam ci Serigne Touba, loola dina yomba dégg lool, ndax démb rek lañ jógee ci màggal gu mag gi nga xam ne li yellay màggal gi mooy sëñ bi dani nañ ko santale Yàlla. Waaw, moom it ci yoon woowu rek la jaar, ni sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi bitim réew, ca bu ma demee ñuy sonn lool ci man, ak sama mbokki wëllëre yi nga xam ne ay xameel ak jàll ak jëmmi Serigne Touba rek lañ ma jàppe, waaye bu ma nekkee ak ñoom bitim réew ñuy sonn lool ci man. Kon ñooñu dajale leen, berneel leen, waxtaan ak ñoom, yendoo ak ñoom fii ci dëkku Serigne Touba bi, loolu daa bokk ci yilla yi nga xam ne lu ko war la. Mooy li nga loolu daal mooy yillay bis bi. Tey nag mooy première édition bi, ñu tàmbali ko tey ci bisimilahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla bu ñu ko fii ba saa di taxaw rek, saa yu ñu màggaletee ba noppi, ñun taalibe yi nga xam ne ñoo féete fii ak taalibe yi nekk bitim réew ak wala rëy sëñ bi yi nekk bitim réew, ñu àndandoo ko, yendoo ndoo nii ak moom, bokk sant bu baax a baax, delloo cant Serigne Touba Xaadim Rasul, ndax loolu rek mooy yillay bis bi. Waaw. Leneen li ci topp nga xam ne dañ la koy leeral, xaj na xamoo, buñ la doon wax dañ naan la kan mooy sëñ Mamor Sam. Sëriñ Mamor Mbakke di doomi sëriñ Fallu Mbakke, ñu duppee ko sëñ Mamor Jaara, waajuram wu jigéen tudd soxna Maam Say Mbay. Waaw, sëriñ Fallu nag moom du ko ñuy présenté fii ci Sénégal, ndax moom ak càllaleem ñëpp xam nañ ko. Boo ne sëriñ Fallu da nga naan ko tedd ki Xaadimu Rasul, boo ko tuddee da nga naan Mam Mor Anta Sali, ca boo tuddee Mam Mor Anta Sali da ngay dellu ci Mam Balla, boo tuddee Mam Balla dellu ci Mam Maharam. Kon càllale googu man noonu la guddee, mën nañ koo topp. Waaye bu dee ci wàllug waajuram wu jigéen wi nga xam ne ci la bokkee, soxna Maam Say Mbay mi ko meññi, doomi soxna Yaasin Gay la. Soxna Yaasin Gay di doomi soxna Anta Gay, soxna Anta Gay di doomi soxna Faa Demba Gay, soxna Faa Demba Gay di doomi soxna Awa Ndoy Fall, soxna Awa Ndoy Fall di doomi Dëcc fa Njoogu. Dëcc fa Njoogu nag dañ ko tuddee maamam, waaye Amari Ngoone Sobel mooy baayam, tudde ko Dëcc fa Njoogu mu mag. Sëñ Mamor foofu la ci càllale googu la bokk. Waaw, ci càllale googu Baay Faal la bu wér a wér a wér. Baay Faal la ci ndey, Baay Faal la ci baay, ndax sëñ Fallu Baay Faal la. Kon ak Baay Faal la moom amuñ ci lu ñuy sikki sàkka, ndax ki nga xam ne nii mooy moo meññ waajuram wu jigéen di sëriñ Mor Yaaram Mbay. Sëñ Mor Yaaram moomu moo kuñ naan sëriñ Ibrahima Mbay ak sëriñ Moussa Yaaram ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom dañoo gane àdduna dëkk buñ naan Gëti Yaaram, moo tax ñu leen di dàkkantale seen dëkku baay booba muy Yaaram ji. Waaye sëñ Yaaram Mbay moom, ku xam kër Cheikh Ibra Fall xam nga ko, ndax moom ku xam kër Cheikh Ibra Fall rek xam nga kan mooy sëñ Yaaram Mbay, ndax yàgg ngeen koo déglu, dégg ci waxtaan yi ñuy jaar baati lenqey sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall ci wàllu meen.
Foofu la sëñ Mamor feeñe. Boo yéen ñi ko xam ca jaxasoog moom sax, xam ngeen bu baax a baax ni ab Baay Faal la, ndax doxinu Baay Faal lay doxe, moom lay waxe it. Waaw, loolu ak taalube rek a ko ñor. Kooku mooy sëñ Mamor. Bi mu amee 6 at it lañ ko jox maamam juñ naan sëñ Ibrahima Mbay, moo ko jàngal alxuraan. Sëriñ Ibrahima biñ ko koy jox booba mage na lool, waaye ba mu ca jotee dani man kat sëñ Fallu daa bëgg ma toog fi ba ci kanam, ndax doomam ji ma jox de bir na ma ni du ma tàggoog moom mukk ca watuwul alxuraan. Nga xam ne aza wa jalla sëñ Ibrahima ko njëkk a bind ci ay luppam, moom sëñ bi dalal ko. Ca it noonu la nekkee ak moom ba ni mu wattoo alxuraan. Bi mu bindee kaamilam bu njëkk andi ko, bi muy ñëw sëñ bi boole andil ko ku baax ki. Bi mu ñëwee sëñ Fallu dañu ko dellul ngir bindaat beneen. Ba mu delloo bay bindaat ñaareelu kaamilam, ba muy toll ca sotti daanaka ci la sëñ bi làqu. Bi sëñ bi làqoo mu ñibbisi fii ci Touba. Bi mu ñëwee yamu ca, waaye daa xam ne alxuraan moom faaw mu ànd ak xam-xam. Ci la takkee ñu boole ko sëñ As Jaxate mi nga xam ne mi ngi woon ci jumaay ji di jàngale majalis. Ci la tërale téere yu baree bari ci téere yi naar yi ak téere yi Serigne Touba yi, ba am notion ci majalis bu baax a baax. Ginnaaw bi fi la takke nag dem Saint-Louis ci initiative bu boppam. Bi muy dem Ndar mi ngi ànd ak ñenn ci ay doomi baayam. Foofu la jàngee, ndax daanaka mën naan la étude premier cycle foofu la ko defee. Ba mu ci jógee takkaat na fi dem fu mel ne Côte d'Ivoire. Ba mu fa jógee jaar na Algérie, jaar na Égypte, jaar na Irak, ndax Irak la amee licence am, jaar na Belgique. Kii la doon def agronomie. Bi mu noppee nag ba nga xam ne noppi na ci étude am ba ñibbi si Sénégal, bi mu ñëwee li nga xam ne moom la gëm ca moom la wax mooy man kat la taxoon may jàngi mooy xam-xam, waaye bu ma ñëwee li ma war mooy liggéeyal sam réew, ndax réew mi kat am naa ci wàll. Wàll gi ma ci am mooy citoyen la, sénégalais la, jàng naa ba maanaam li ci man sama réew a ko ci def, kon mënuma lu dul delloo ko sam réew. Ci la commencé di servir dans l'administration, nekk Kaolack mooy premier service am, foofu la njëkk a jëlee service. Nekk na fa ab diir, ginnaaw bi la am promo, ñu jox ko inspection, ñu jox ko secteur bu agricole bu Tivaouane. Tivaouane googu def na fa presque 9 ans, ndax daanaka fin 88 89 la fa ñëw. Ba mu fa ñëwee fa la nekk ba 98. Après la am promotion, ñu yóbbu ko Louga comme inspecteur régional de l'agriculture. Foofu donc foofu la nekk fa comme inspecteur régional de l'agriculture. Ginnaaw bi moom affectation sur Thiès. Thiès la servir ba daanaka ay 2000, 2006, 2007 yooyu, non 2000 kii yooyu. Ginnaaw bi moo ñu jël ko yóbbu ko ministère de l'agriculture, direction de l'agriculture, comme inspecteur, comme directeur technique de l'agriculture quoi. Foofu la nekk, fa la servir ba ministère la. Waaw, ministère la retraité. Waaw, bi mu retraité nag ci loolu mu doon def, teewul mu wéyal li mu doon def, ndax moom mission ci yoon wi mooy da koy wax lu baree bari ni dem à l'étranger toog ak mbokkum taalibe, maanaam gindi ko ci wenn bayitu Serigne Touba rek jar na may tukki ba màgget. Ndax buñ naan ko yërëm nañ la ci tukki bi fi mu ne nii wa loo war a mën a wàññi la, dani da ngeen a xamul la ca ne. Waaye toog ak kenn ci taalibe yi à l'étranger, ñu waxtaane wenn bayitu Serigne Touba rek, mu dégg bayit woowu rek jar na dem ba si. Loolu nag dañuy fàttali waxi maamam ju baax ja, waaye loolee jógee ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xam-xam jar na sàkki ba Siin. Kon tukki expérience la boo xam lu ci yàgg la. Koo xam ne dañ naan la 1971 la njëkk a génn Sénégal, kon kooku ba muy dem yàgg na lool. Boobu ba léegi daanaka toogul. Léegi mooy loolu mooy li waral ñenn ci li ëpp ci taalibe yi nekk à l'étranger foofu lañ ko xamee, foofu la ñuy jébbaloo ci moom. Waaye teewul it li ëpp ci ay wëllëreem yi nekk à l'étranger foofu lañ ko xamee, foofu lañ fasanteeg moom ak kóllëre ba loolu ñu koy doxal. Mooy lay bis bii tey ñu daje fii ci Ndaamaatu ci kër gi ngir santale ko sëñ bi, ngir mu berneel mbokki taalibe yi ak mbokki xameel yi nga xam ne nii xam na leen ci Yàlla ak Serigne Touba rek tax mu xam leen à l'étranger. Lii daal mooy yillay li ñu fi dajale. Xam naa buñ demee ba ci kanam luñ ci war a xamaat rek. Waaw, comme noonu ma la ko waxee. Waaw, comme loolu nga laaj day lu am solo, ndax cant gi ma nga tàmbalee Tiwaawoon, ma nga tàmbalee astaghfirullah Kaolack.
Kaolack fa mu njëkk a servir, ndax da daan wax ni fu ma mën di dem, administration xaj na moo ma fa yóbbu ci saayir, waaye lay baatin nga mooy liggéeyal fa Serigne Touba. Amul benn dëkk boo xam ne mas na faa nekk comme agent de l'administration ca agent de l'État ca sosu fa ab daayira boo xam ne nii bu jógee ca at mi, bu jógee ca léegi barabu liggéeyukaay ba, day ñëw ànd ak taalibe yi ci loola. Bu waxtu julli jotee mu ànd ak ñoom ci julli, bu waxtu woor jotee mu ànd ak ñoom ci koor ga, di leen soññ ci loola, ndax loolu mooy li ko war. Kon loolu mission mi ngi tàmbalee ci fii ci réew mi, loolu it bokkoon na ci mission bi mu ci jógee nag la am aussi affectation sur Tivaouane. Tivaouane googu daanaka ñu ngi ci, bu ma juumul, ñu ngi ci 35e wala 36e édition, 30 at ak nangam moom wér na ni moom daf na ko bisub sëñ Fallu boobu mooy daf Tivaouane, mooy lii sëñ bi laaj nii. Booba ba léegi mi ngi koy def di ci ànd ak bokki taalibe yëpp, waa réew bi ak waa bitim réew, waa diaspora ñii fi daje ci saa su ne bu weer wi teroo moom ñoom ñoo koy ànd. Màggal googu it ñu ngi koy waajal ak àggaguñ ca, waaye buñ ca yeggee bu soobee Yàlla, comme nii ñu àndee bis bi nii rek, bu soobee Yàlla dinañ ko ànd ba ngeen xam lu lañ fay def. La ci ëpp solo ca bis booba mooy njàngum alxuraan. Saa yu weer wi teroo rek, fuy daaray kaamir ci réew mi wala mbokkum da sëriñ daara moo xam ne yor na daara, sëñ bi dina yable ca yow nga dem fa ngir sàkku ñu jàng alxuraan yu bari, addiyal ko Serigne Touba, addiyal ko Cheikh Mohamad Fadal. Loolu ba mu ko dalee daf yàgg na lool, ca it ñu ngi ci sant bu baax a baax, ndax saa su ne ñu ngi ciy gis njariñ li nga xam ne mi ngi koy jariñ réew mii ñu bokk. Waaw, lii daal mooy li nga xam ne jot nañ ko cee kii. Li ci des xam naa luñ gën a kii rek, luñ ci xamul buñ ko laajee ñu gën leen koo leeral. Wasalaamualeykum wa rahmatullah, jërëjëf ko baax.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi Guy Mbind TV, ñoo ngi leen di nuyu ci turu suñu sang bi Serigne Mamor Mbacké, di rafetlu jataay bi, di wax ni man Serigne Fallou ci boppam moo ma boole ak sëñ Mamor Mbacké, ndax bi ma amee 15 fan ci àdduna la ñëw ci suñ dëkk ba ma juddoo di Njum Gent. Sama maam yëkkati ma jox ma ko, ni ko xale bii day bisu ngénteem bi nga ma digoon ngan ñëwoo, ma tudde ko sama bopp. Léegi nag dama bëgg nga ñaanal ko ndax ndeyam dafa yaradal lu mu am mu dem. Mais sëñ Fallou tax ma ci dënnam ni maa ko moomal sama bopp, dana dund, dana am barke. Kon mel na ni moo ma denc foofa. Te sama maam joojee ab aawoom mook sama papa ñoo bokk ndey ak baay, mooy sama sëriñu bàppa. Ma nekk fa ba 1962, kenn musuta wax pour ma jébbul. Léegi sama maam jooje ñëw màggal si, sëñ Fallou ni ko jaaral Mbàkke, am naa fa benn tuut tànk nga yóbbu ko dalalal ma ko alxuraan. Mu jaar fa jël sëñ Maam Mor mi indi ko, ba mu ñëwee cëppeel ko ma gis ko, ma daal di jébbalu si moom. Kon mel na ni sëñ Fallou moo ma fa dencoon, ma jébbalu si moom. Boobaak tey nag 1962 la ba sunu jonni tey jii, maanaam mosuñoo teqali ko guddi, mosuñoo teqali ko bëccëg. Ku am ngor la, ku am wëllëre la, ku am jàmm la. E sama njaboot itam, képp koo xam ne judd na ci mu ne ci réew mi, dama koy wax ne ko rek soxna si de am na doom, góor la wala jigéen, ma ne ko góor la wala jigéen la, mu ne ma nañ ko tudde nangam, ñu tudde kooku. Am na si ñaar doom yoo xam ne ay doomam la ko tudde. Sama caat sëñ Seexuna mi la ko tudde, sama doom ji kii sëñ Fallou, sëñ Fallou mosam la ko tudde. Am naa doom mu tudde ko sëñ Xaadim. Yooyu yëpp nag bi mu amee ren jii mu paasal ma ma dem mag 500 5 500 000 la verse VIP, yëkkati 500 000 tekki ma jox argent de poche ma dem, muy 6 millions. Boole ko li gën a yéeme ci Màkka ji mooy daf ma yebal ba pare gunge ma, ndax bi ma demee Màkka Médina lañu wàcc, waroon fa am 10 fan. Ba ma fa amee 6 fan laa feebar, dem hôpital entré. Ñëpp yaakaaroon ni du ma dem Màkka. Àjjuma bi ñu xëyee bi ci jël ujaaj yëpp yóbbu, mu des fa man ak docteur bi nga xam ni moo ma fa dugaloon. Ñu jëlal ñu ci teer bi billet. Biñ demee, bi ma génnee àjjuma 10 heures laa génne hôpital, ñëw ci hôtel bi, sangu, armal, dem ca teer bi, dugg ci dem.
Jiitoon naa leen fa ñoom ñi demoon ci biis yi 6 heures de temps ma àgg Makka. Mu mel ni bu ma joxul woon 500 000 yooye du ma mën a tawaaf, te am na tawaaf yi damaa fay ñu defal ma ko, 350 rial laa fay ñu defal ma ko. Beneen bi ci des nag maa wér naa, maa doxal sama bopp def ko. Kon moo tax man la moom kii ma gunge ma. Kon ma di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ak barke. Benn naal yi nga xamante ni bii ni baayam yi ak magam yi naaloon nañ ko ci dëkk bii te yeggul, mu yeggale ko ba mu sotti coleet, ànd koog taalibe yëpp. Loolu mooy li ma koy ñaanal. Déedéet, sëñ Mamor du laaj kenn dara. Xanaa bu amee sas day ca sëñ Abo mu sas ko, dana taxaw ni ah sas nañ ma nangam, wane lettre bi, te du la sas loo ca def, yaa xam loo ca def. Buñ ko deful dana ko complété joxe ko. Maanaam sëñ Mamor moom am am du ko tàqale kenn. Booy seet sax ki amul la gën a yëg ci ki nga xam ne am na, ndax day wax ne ki am bu ko kiyee dañuy wax ne daa jeng, am am bi moo tax day gën a jeng jëm ci ko amul. Taalibe fu mu nekk am ci moom ak yëg dana ñurux ñurux yi ba fekk ko fa, waaw.
Ndeysaan, tey mu dajale diaspora bi ñi nga xamante ni ñoom lay fekk bitim réew. Bu fa demee ñooñu teral ko, mu ni ñooñu du ma gën a gore. Faaw ma indiwaat leen fii ci Sénégal, indi leen fi Ndindi bi nga xamante ni mooy sama kër, ma teral leen. Ndax kat teraanga teraanga rek moo koy fay. Ban yëg-yëg nga am tey ci diaspora bi mu woo fii di leen teral?
Waaw, loolu xam nga am na misaal itam ci diaspora bi. Dañ leen won ni leen am na cofeel gu mu am ci ñoom, ndax mënoon na ko jaxase ci màggal gi, te koy danañu ñëw, ndax ñoom ñi ñëw màggal si nañ, am nañ fuñ dal, konoon danañu ñëw jaxasoo ci màggal gi mu dem. Waaye bu leen ko baralee benn bis nag spécial, danañ xam ni am na cofeel ci ñoom, moo tax mu organisé ko noonu.
Yaa ngi woon en direct ci Guy Mbind TV, muy télé bi nga xamante ni moo gën a jegew askanam. Di télé Guy Mbind, xam nga Guy Mbind moom histoire la. Ban mbégte nga am ak ban réaction nga am ci télé bu mag bi nga xamante ni?
Am naa ci mbégte mu mag a mag a mag a mag, di ñaan Yàlla taxawaayam itam yàgg bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak darajay borom màggal gi.
Journaliste bi nga xam ne am na xel mu rafet, xel mu baax, am na jikko ju baax te si dara boromam, yaakaar naa ne dana sàmm la muy bind ak la muy wax.